Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, seen mbokkum taalibe moo fas yéene dellusiwaat tey di leen indil leen ci njëriñi naafilaay guddeeg weeru koor, te nu di ko jële ci téere bii di Xuratul Ayni, di téere boo xam ne Sëriñ Suhaybu Mbàkke moonu ko taalifal. Yal nanu ko saaborom Yàlla feyal. Mu ne guddeeg fukkeel ga ak ñett, ku ca julli ñaari rakka, rakka bu ci ne nga jàng Fatiha benn yoon, jàng xul huwallahu ahad juróomi yoon, des na ko ca tabaxal njënne lu rëy ca àjjana, njënne loo xam ne dana am juróom ñaari néeg, néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon. Néeg bu ci ne dana am junney lal, lal bu ci ne soxna dana ca nekk. Te des na ko ca bindal tiyaabooy ku woor 20 at ak ku julli junney rakkaa. Mu doon kon naafila goo xam ne bari na ay njëriñ lool. Nuy ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu defal nu kàttan ba nu mën koo jëfe, te bu nu ko jëfee, yal na nu ko saa Boroom Yàlla nangul, insha Allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.